Albaabu buntu ba assaani bu ñaareel ba fi rasaayil ca caay-caay ya, Yàlla nanu ci Yàlla musal. Mu ne i'lam xamal xabaanaa Yàlla na maynu allahu Yàlla xayra aafiyatin ngën ci jàmm, xayra aafiyatin mbir moom du aji dog, jàmm joom du dog fii maj mahi daare ni ci mboolem ñaari kër yi muy àddina ak àllaaxira, Yàlla nañ ci Yàlla may jàmm. Na nga xam ne anna rasaayila naka caay-caay ya mina dunubi bokk na ci bàkkaar yi, te moori sutun aji sabab la xasaawatal xuloo bi wow xol. Nee na xeeti bàkkaar yi dafay wowal xol. Xol bu wow nag nañ koy xame mooy dootu waaru, lépp lu ñuy wax mu mën a waar ay moroomam ba tax mu bàyyi lam doon def waaru ca du waaru. Xol ba tam du am yërmande, leeru ngëm du ko mën a tàbbi. Kon nag lépp loo xam day sabab loolu mat naa diglu bu baax te wattandiku ko. Nee na kasratuha bari ay caay-caay tuf di day àggale ila shaqaawati jëm ci texee di, wa tarda akuk dàkku wala fi yërmande Yàlla, wal xirmaan ak xañ ay xéewal, wal adaawati akuk noonoo. Kon nee na bàkkaar yu bari la muy def ci nit ki mooy texee di, yal nañu ci Yàlla musal, ak dootu am yërmande Yàlla, Yàlla xañ koy xéewal akuk noonoo. Wa sumuha gaafuk bàkkaar yooyu yëkkoon daa nekk saa taajulin di boroomu gaaw xablal mamaati man njëkk faatu ka nga xam ne xawaaxaa làq na leen ajal. Waaw, léeg-léeg nga gis nit def bàkkaar yu bari, gaafuk bàkkaar ya lañ ko cay fayee duñ nekk sax ba yomal xiyaam, day daa tàmbalee gis lor ji fii ci àddina te fekk faatoogut. Wa minu bokk na ca gaaf ga annama naka la nga xam ne yu sii buxoo dana ko jot abadan faw minal balaa ci musiba niqmatulaay fayantoog Yàlla al ahadi kay kenn. Léeg-léeg nga gis koo xam ne dafa bari ay bàkkaar, am ay musiba yu koy dal ci àddina fii, fekk suñ borom mooy fayantoog moom. Wa annama naka la nga xam ne yenaaluhu dana ko am mina neem ci xéewal makrun pexe lay doon maa sidraajin ànd ak maa sidraaj sin xar si ànd ak jayug borom xaras naam. Waaw, léeg-léeg nga gis muy ami xéewal te teewul muy defi bàkkaar, mu defee ne moo ca nekk, fekk sun borom daf koy jay rek. Ndax Alxuraan neen innama numli lahum liyasdaadu isman, ñu ngi leen di yeexee rek di leen jox xéewal gu bari rek ngir seeni bàkkaar gën a bari bañ am layu mën leen a mbugal mbugal gu rëy. Moom nag du ko xamee noona. Bi ak si taati ci safaanu borom ak topp yi nag, moom ki nga xam day topp Yàlla moom musiba mu ko mën di dal ci àddina benn da koy faral ay bàkkaar mbaa mu koy yëkkatil ay daraja, loolu lay doon ci moom. Moom musiba yi loolu la koy indil. Kee nga xam ne nag moom day mooy Yàlla, musiba yi moom gis nga lim koy indil. Kon nag laa tax xar bul xeeb abadan faaw sanban bàkkaar walaw xal la doonte néew na, fa baadir gaawal li samit jëm ci Yàlla ma jublu ci faj ay aajo. Kon bàkkaar bu ko xeeb, boo ci def ci saasa gaawal dem tuubi ko. Moo tax na nga gaaw kon bi taw ba tiñ ci tuub minu ci bàkkaar ba na soohin guddi sellaa kon wa ilaa takfiir ak jëm ci kaafara ko, lépp loo xam ne xam nga ne day far bàkkaar ba na nga ci daal di gaaw. Misla salaatika kem sag julli xalaa nabi naa ci suñu yonante bi sala Yàlla dolli xéewal wa salamate dolli wóolu al ahad Yàlla may kenn xale yi ci moom, wal ali ak ñoñña wal ashaabi ak sahaaba ya abadal faw. Bokk na ci yi nga xam ne danañ far ay bàkkaar di faral di julli ci yonante bi sallallahu alayhi wasallam. Kon boo amee ay bàkkaar te xamoo yu man doon ba nga mën koo tuub, dee ci boole di julli ci yonante bi, ndax suñu borom mën la koo faral ci coobareem. Waka tahajjudi layaali ak niki julli guddi bil xusoon yu ànd ko ragal Yàlla, wala nga nekk ba guddi gi xaaj xaaj bu mujj ba nga jóg di naafila te boole ci ragal Yàlla, loolee itam bokk na ci far ay bàkkaar. Wa xidmatin akuk liggéeyal li kulli saalin ñeel jëpp waaju baax mu tihin kuy topp Yàlla. Koo xam ne gis nga ne waaju baax la di góorgóorlu ci topp Yàlla, nga dem di ko liggéeyal, di seral xolam, di yëkkat sa alal di ko jox, loolu bokk na ci nga xam ne day far bàkkaar. Waka mu jaala satim ak ni ki jekk xaaleeg ñoom lil baari ngir jëmmi Yàlla may aji bind subhaanahu, soril naa ko lépp lu yelul ci moom. Dem di toog ak waaju baax itam, loola bokk na ci li nga xam day far ay bàkkaar. Wa kasrat istixfaar yi ak bari looy jégglu, jégglu goo xam ne la ngay wax ca làmmiñ wa day dëppoog la ca xol ba, di wax astaxfirullah joo xam ne fasoo ko ci sab xol, loola bàkkaar la boo xam ne des ko war a tuubaat sax. Kon buñ la nee deel wax astaxfirullah, am na ci xeeti waxin yoo xam ne yooyu lañ ci gën a tànn. Moo tax ma ne laa séema rawatina sayidoo sangub listixfaar. Am na lu ñuy tuddee sayidul istixfaar àlla si la ngam istihara siiw na, ndax dafa doon genn xeetu istixfaar boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko taamu daan ko wax, mooy allahumma anta rabbi Laa ilaha illa anta xalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sanatu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru sunuba illa anta. Boo ko mënee dee ko faral di wax, wala ngay def subaak ngoon nga di ko def, wala saa boo jullee wax ko sa kem kàttan, moo xam benn yoon nga koy wax wala ñetti yoon wala juróom-ñaari yoon. Bokk na ci yi nga xam ne yu gaaw far ay bàkkaar la. Wa kasratu tasbih ak baril ak sàbbaal ay dan ba tey, wal fikri ak i xalaat. Foo toll ngay faral di wax subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallahu wallahu akbar. Am nañ cey yokk wala hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Wal fikri ak di xalaat màggug sa boroom, ak di xalaat lott gi nga lott, ak li la war sa digganteeg sa boroom te mënoo ca dara, nga di ko jégglu te jéem a sellal sa kem kàttan. Yooyu yépp bokk na ci yi nga xam ne day far ay bàkkaar. Bu ñu waxee nag tasbih nag, laa siyama rawatina salaatu li ñuy wax salaatu tasbih. Salaatu tasbih ak julli la goo xam ne sàbbaal ya daf cay bari lool, ndax julli gi ñeenti ràkka lay doon, waaye subhanallah ya nga cay wax dana man 300 subhanallah. Am na hadis yu ko andi, teewul sax ñiy toppatoo mbirum hadis ñu bari ci ñoom dañ ne hadis boobu wérul, waaye xam nga gaañu baax ñi ñoom hadis boo xam ne lu baax lañ cay wax dootuñ xool wér naag wérut, dañ koy daal di jëfandikoo rek, xam ne njariñ la. Salaatu tasbih nag bari na ay yoon, waaye yoon wi nga xam ne moo ci gën a siiw, nga xam ne sëriñ bi def na ci ab téere boo xam ne salaatu tasbih lañ ko tuddee, mooy ñeenti ràkk lay doon. Ràkk bu njëkk ba da ngay jàng fatiha, jàng suratul sabbihisma rabbikal a'la. Su ñaari saar yooyu jeexee nga daal di wax subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim 15 yoon. Daal di ruk. Bu ko defee boo rukkoo nga jàng subhanallahi boobu 10 yoon, boo siggee ci rukkoo bi nga jàng ko 10 yoon, boo sujjootee jàng ko 10 yoon, siggi ca sujjoot bu njëkk ba jàng ko 10 yoon, boo sujjootee sujjootu ñaareel ba jàng ko 10 yoon, nga siggi toog bala ngaa jugaat taxaw dem ci rakkab ñaareel bi, toogaay foofu da nga ko fi def jàng ko fi 10 yoon. Boo ko xoolee benn rakka bu nekkoon 70 yoon ak juróom lay doon, boo ko boolee muy ñeenti rakka mu nekk 300 subhanallah. Bu ko dee rakkab ñaareel ba da nga jàng fatiha ak sóoratu zilzali, daa def noonu ñu la waxoon ci subhanallah yi. Rakkab ñetteel ba nga jàng fatiha ak qul yaa ayyuhal kaafiruuna, daa di baamuwaat subhanallah yi noonu ñu la ko waxee woon. Rakkab ñeenteel ba fatiha ak lixlaas nga baamuwaat subhanallah yi 70 yoon ak juróom yooyu. Boo noppee nag am na ñaan goo xam ne sëriñ bi yokk na ko ci, su la ñoree mën ngaa dem seeti téere ba nga xam ne ca la ko def, ñaan ngam ca teg. Ndax dañoo wax ne soo ko mënee benn yoon bis bu set na nga koy def, soo ko mënut benn yoon par ajjuma bu ne nga koy def, soo ko mënut par ajjuma nga koy def weer wu ne, soo ko mënul weer wu ne nga koy def at mu ne benn yoon, soo ko mënul at mu ne nga def ko benn yoon ci saw fan rek. Ndax dañoo wax ne say bàkkaar ya jiitu ya ak yu mujj ya, ya nga tayeeg ya nga teyut yépp des na la ko jéggal soo ko dee def. Loolu kon jar na saxal salaatu tasbih. Kon bokk na ci yi nga xam ne day far ay bàkkaar. Mu ne wax ya moom salaatu tasbih ajalu moo gën a màgg barakatan ci barke, kama rawaaw ni ki la nettalee ko man ka nga xam ne naxala moo toxal hadis ba. Teewul lu bari wax nañ ko ci hadis bi, waaye imaam Nawawi ba mu waxee hadis ba tam daf caa teg ne hadis bu wér la, bu rafet, boo xam ne am na cosaan, donte demewul ni ñu ko waxee tam am na cosaan lu wér loo xam ne àgg na ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam.